Waaw, Serigne Mohamed Diakhaté, maa ngi lay nuyu, sama xarit, sama soppe. Waaw, man la Serigne Khadim Sarr, di taalibe Serigne Touba, di turandoom itam. Waaw, tey sama tànk bu Buqatul Mubarak, pàkk bu tedd bi. Waaw, di kër gu mag. Dama fee ñëw tey comme ni ma ko daan defee chaque année pour venir célébrer le premier jour de Safar. Lii nag mbégte la ak xéewal ak bànneex, parce que c'est pas donné à n'importe qui mu ñëw assister journée yu mel nii, parce que at lay am, at ba at lay am. Kon mbir moomu lu jar a teew la, sàkk ci ngëneel yeeg xéewal yi ak jàmm ji. Moo tax ma di fi ñëw di ko faral di ko def, di ñaan itam Yàlla, Yàlla ñu fi indi chaque année ñu di ko célébrer comme ñëpp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki Borom Tuubaa, barki Maam Cheikh Fall. Li ma gën a yéem ci marche premier safar moom mooy la jeunesse qui se regroupe pour magnifier, pour célébrer, pour authentifier l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Parce que l'islam bu ñu koy wax ndaw a tax. Kon bu fi ndaw yi ëppee dajaloo fi, booloo fi ci benn but boo xam ne nii lenn rek la, mooy xol yëpp jubu Yàlla, jubu Yonent bi, jubu Serigne Touba. Loolu moom a gën a neex, ànd ko suñuy kilifa ñu di ñu won yoon, ndax ñoom itam kenn demul ñu des. Kon lii dañ ciy liggéeyal Serigne Touba, ndax Serigne Touba dafa wax ne waq di xawaaja lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo, na nga fajal faj aajoy gaa yi nga xam ne ñoo may liggéeyal te lépp luñ bëgg yow suñu borom na nga leen ko defal. Kon sàkk yooyu ak ngërëm yooyu moo tax ñu ñëw fii tey. Li ma ci wax mooy Sëñ Touba fii la njëkk a célébré màggal Touba, fii la ko njëkk a defee. Kon Sëriñ Touba fu mu njëkk a def dara, njëkk faa sos dara, mbir moomee day law ba ñooñee kenn du leen ci ëppale. Moo waral Njaareem lim ci am benn dëkk mënu ko ci am. Te képp kuy màggal safar wala ngay def 18 safar muy màggalu Touba, képp ku koy def na nga xam ne cosaan bi fii la Njaareem. Kon Njaareem lim ci am kenn amu ko ci, te loolu dañ koy sant Yàlla. Sëriñ Touba defal nañu loo xam ne defalu ko kenn. Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa seetloo Njaareem, ndax loolu bàyyam la woon, sëñ Bassirou Mbacke, moom la sëñ Touba joxoon barab bi. Kon sëñ Mouhamadul Mountakha Bassirou dañ koy ñaan mu yàgg loolu ànd ak wër, ndax yàggam feek njëriñ, yàggam feek xéewalam ak njëriñam ci ñun dong lay saawaan baawaan, ci ñun dong lay feesee dell. Kon sëñ Mountakha bu yàgg rek gis nañ ko chaque année muy ñëw fii di def mawdu fii nii, tam xarit bi laa bëgg a wax, moom lay def fii chaque année. Kon loolee tawfeex la, xéewal la. Kon sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wër. Loolu lu yéeme la, parce que sëñ Touba c'est un érudit hors pair qui symbolise ce que l'on appelle l'universalité. Kon sëñ Touba il est universel. Moo tax képp koo xam ne bëgg nga lu baax ak foo mën a dëkk ak foo mën a cosaanoo, di nga ko wuyu si. Kon lii ndamu Serigne Touba, ci sëñ Touba yàgg naa am ndam. Kon lii day feddali ndam bi Serigne Touba amoon ca taawu colon ya. Loolu dong lay symboliser, te ñooñu ñoo koy rawee seeni maas, ñoo koy rawee seeni morom. Jërëjëf sëñ Mohamed Diakhaté, yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke Borom Touba, barke Maam Serap Fall.